Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Gannaaw nag ba ñu waxtaanee ki nga xamante ne moom mooy Père Max, ñu fekk si fi nag accidentellement ki nga xamante ne moom mooy Jamaïcain, borom Jam Production. Nekk nag ci journée boo xamante ni journée bu bari coow, Fils de Balla ak Gora Sock. Ba tey combat bi amul woon, le 10 bi la ko bëgg, le 14 août du moins la ko bëgg a tëgg. Ñi ngi dégg wax bu nekk combat bi dina am wala du am, mais dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu indi ci ay quelques éclaircissements bala mu ñëw rek ci jàmm.
Fatma, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu wér, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, xewal bu baax, di nuyu képp ku ñu suivre ci Kewel Info, di profité ci occasion bi di baalu ñëpp àq ci koor gi, di baal ñëpp, di wax yàlla nañu yàlla boole baal ñun ñëpp, barke Seydina Mohamed.
Nuyoo bi am na solo. Jam, dañuy ñëw li nga xamante ni moom mooy droit au but. Moom combat boo xamante ni ba tey yaa ngi ci nekk, Gora Sock ak Fils de Balla. Combat bi gis nañu ba mu waree am, Gora Sock dafa blessé, mais procédure boobu fan nga ci toll?
Waaw, combat bi mu waree am, Gora Sock dafa blessé. Procédure boobu fan nga ci toll, yaakaar naa loolu question Gora Sock la. Man tëgg naa làmb, def naa li ma war a def, ñëw naa fii régulariser combat bi, dem ba une semaine, mbër mi indi na médical am. Léegi nag loolu ñu reporté combat bi ci décision CNG. Mbër mi mooy indi guérison, bu indee guérison, promoteur bi pare pour jàppal ñaari mbëri date ñu bëree. Waaw, foofu rek laa ci toll.
Ñu gis ni blessure bi, nee nañ yow yëgoon nga ko bu yàgg, mais que Jam dafa doon nëbbu affaire bi. Loolu est-ce que mën nga ñu cee confirmer?
Même su ma ko yëgoon, loolu concerné wu ma. Man lan laa yëg ay blessure di ko nëbb? Sama yoon newu ci loolu, sama yoon newu ci blessure mbër. Lii sama yoon mooy mbër yi juboo nañ, fay naa leen, ñëw nañ CNG, régularisé nañ combat bi. Mbër mi su fekkee ne dama ko yeb ci oto sax, ñu ànd, mu gaañu, damm, ñaanu ma ko yàlla, ma fekkee ko, du man may génn di ko dénoncer wala may ñëw CNG di ko wax. En tout cas daal, fi ma war a yem ak li ma moom fa laay yem. Leneen nag du sama mbir, sama yoon nekku ci, waaw.
Ñu ñëw tey ba tey ci combat bi, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla def na benn sortie, nee na du bëre août. Dem na benn instant combat bi moom waxoon na la sax, yow waxoon nga ko pour ñu pousse ko. Léegi après loolu nan la mën a demee? Ndax gis nañ, dégg nañ sortie Fils de Balla, mu ne tey du bëre le 14 août ndax août dafa sori, du bëre août.
Mu ne moom waxoon, man maa ko waxoon ne ko pour ñu pousse ko.
Waaw, moom waxuloon pour ñu pousse ko.
Man maa ko waxoon loolu nga wala loo wax?
Yow waxoo ko woon pour ñu pousse ko.
Man maa wax Fils de Balla nañ pousse combat bi. Ah, loolu nan la mën a nekkee? Ku lay wax nañ pousse combat bi, dina ñëw régulariser combat bi, indi reliquat yi, dugal ko CNG, joxe caution, nan la lay waxee nañ ko pousse?
Ndax sa première date bi nga jàppoon, yow yaa ko pousse wala Fils de Balla moo ko pousse?
Ban première date laa jàpp?
Mooy date bi nga xamante ni moom lañ waroon a bëre boobu noonu. Fils de Balla, yéen da ngeen a waroon, da ngaa jàppoon beneen date, date boobu arrangé wul woon ñaari mbëri.
Mooy ban date? Lamb ji benn yoon la mos a am date. Mooy le 20 mars. Waaw, te lépp le 20 mars rek la lamb.
Amul ñu mu arrangé wul woon.
Lamb ji musul am date beneen bu dul le 20 mars. Du ñoom lay arrangé, man maay tëgg sama lamb, dama leen fay sama xaalis. Bu ma leen jëlalee date, ñu ñëw engagé wu seen ménagère yi signé. Lan moo fa am arrangé na nit ak arrangé wu nit? Loolu amu ci. Le 20 mars lañ waroon a bëre. Blessure mbër mi sax ma juumul, est-ce que du moom ko njëkk a yëg? Yenn yi daal man du ma nekk fi di ci tontu, wax dëgg yàlla. En tout cas CNG moo ñu tënk, ñëw nañ régulariser combat bi, jot nañ seen avance yi, mbër mi gaañu na. Bis bu indee guérison fii, comme ni ko promoteur yëpp di defee, suñ ma woowee pare naa pour tëgg làmb ci.
Tey li ñu doon wax naan ay deal yàgg Gora Sock, est-ce que tegoo leen deal affaire yooyu?
Waaw, yooyu di wax dëgg yàlla, fan ma du ma ci tontu moom. Waaw, fii ku nangu bañ teg la deal rek, yaa nangu ñu teg la deal, ah waaw.
Mais c'est le 14, est-ce que c'est confirmé?
Sama la 14, loolu moom confirmé na kay. Waaw, ndax CNG jox nañ ma ko. Li may xaar mooy mbër mi bu indee guérison, ma woo ñaari ménagères yi. Bu ngeen fàtte tamit ne man amul lu may wax mbër yi, wax dëgg yàlla. Mbër mu ci nekk su ma la waxee dara dama lay tooñ. Man daa am ñu ma seqal te ñu ngi fi di dund, ñu ngi may dégg. Waaw, ñoom nag yéen su ngeen bëggee information, ñoom ngeen di dem laaj leen information.
Non, parce que Fils de Balla def na sortie, li mu wax c'est très clair, moom du bëre 14 août parce que 14 août bi dafa sori.
Waa loolu Fils de Balla, wax dëgg yàlla, xam nga lu ma seq ak moom, liggéey la ñu seq, respectante, amul lu may tontuwanteeg moom. Ku dul may sa bopp loo am jëlal.
14 août dafa sori. Su may jàpp 14 août, su may tëgg 14 août, man ak ménagère bi la, waaw.
Mais moom mooy bëre nag.
Waaw, non, moom mooy bëree Fatma. Nee na date boobu arrangé wu ko, na ko wax ménagère am, ménagère am wax ma ko.
Léegi tey, supposons tey bu 14 août boobu jotee, tey kii indi guérison Fils de Balla ba ñu bëri, est-ce que dafa am ay daan yu ko ciy fekk?
Non, loolu moom du sama yoon, wax dëgg Yàlla. Man loolu yoruma ko. Nekkuma CNG, du ma président CNG, nekkuma règlement discipline. Li ma war daal mooy tëgg naa leen, jox naa leen avance. Yaa ngi dégg? Ñëw nañ régulariser combat bi, ménagère baa ngi ci biir. Boo demoon dégg ko micro léegi mu ne Jamaïcain yoru lu ñu dërëm. Man maa leen topp waaye mënuñ ma topp. Comprendre nga? Kon amul dara yu ma si fekk. Man nag dama ne koo xam ne nii du ma ko ñuy santaas. Wax dëgg Yàlla, kenn mënu ma santaas si dara. Waaw, date boobu arrangé wu la, dama nga indil ma date bu la arrangé.
Ok, moom bu la waxee moom date bu ko arrangé.
Date bi arrangé wu leen, nañ ma indil date bu leen arrangé.
Léegi ñoom suñ ko indee nga tëgg date boobu.
Waaw, non, xam nga yow, comme yow boo demee indi beneen date bu la arrangé, man maay tëgg. Kon yow doo bo yow nekkul ne yaay décidé. Yaa ngi dégg? Mbir bu ko ay nit bokkee, dañuy rafetal. Kenn ku si nekk nga jox sa morom cër bi mu am. Loolu mooy àdduna. Ngor mooy lépp. Am na si nag yenn détails yoo xam ne wax ko jotagul. En tout cas daal, ménagère yaa ngi ci biir. Soo duggoon ci Matar Ndiaye léegi, moo yor Fils de Balla, nga ne ko Fils de Balla ne du bëri la 14 août, moom moo lay tontu ci loolu. Man Jamaïcain, bis bu góor a soog indee guérison am, dinaa tëgg làmb ji.
La 14 août.
Incha Allahu rabbi.
Fils de Balla ñëwul.
Bu ñëw, loolu du sama, loolu sama yoon nekku ci. Bu neexee bu mu ñëw, loolu diggante moom ak CNG la ak ménagère am. Man loolu sama yoon nekku ci. Waaw, te bu ñu feebaree taa tamit, ma yóbbuwaat combat ba 2023, amul lu ma ciy perte.
Buñ feebaraatee.
Nag ku leen ku ñu ci neex na feebar. Après coupe du monde bi, su ma ko tëggul ren, après coupe du monde bi lañ jëm.
La wax ni.
Waaw, te lu ma wit te wóor mooy kenn ñoom ñaar kenn du ci bëreel promoteur fii ci réew mi te bëreeloo ma. Kon kay moom buñ bëreewul seen bopp la ñu tardel, tardeluñ ma. Man maa ngi tëgg yeneen journée.
Te bu avance amaatoo ñu jox Fils de Balla, moom du bëre tant que bëre.
Dama ne la combat bi fii bi ñuy bëree, su ma bañoon a tëgg bi ñu blessé, dama naan tëgguma journée bi. Damaa wàccee Kaaw Gourdin ak Ronaldinho tëggu ko fii. Yaa ngi dégg? Te mënoon naa wax ne ñaari mbëri mag yi blessé nañ, ndax ñi yàgg nañ ko fi def, ay promoteurs yu bëri def nañ ko.
Annulé seen combat.
Waaye man dama tëgg journée boo xam ne si tëgg bi arrangé wu ma, ndax yaa ngi dégg? Kon man bëgg naa tëgg, bëgguma lor mbër, waaye benn mbër du ma lor. Waaw, te mbër muñ ci digal saraxu promoteur, xam nga sëriñ si léegi dañuy digal mbër lu ne. Mën nañ la woo ne la boo saraxee benn promoteur di nga doon roi des arènes wala di nga doon dara ci réew mi. Mbër muñ ci digal saraxu promoteur nag, nañ dem xool promoteur yi ñu saraxe.
Bëgg laa sarax.
Man kenn du ma saraxe.
Yow kenn du sarax.
Déedéet, du ma promoteur bu ñuy saraxe. Xam nga sëriñ si moom léegi lu ne la ñuy wax mbër. Man ngaa dem sax ñooy la pour nga doon dara ci làmb, saraxel benn promoteur. Waaw, promoteur yi mag lañ leen wax, du promoteur bu ndaw. Man kenn du ma saraxe.
Mais yow jam doo bu ndaw de.
Waaw, non, ci poids, xam nga mun ci poids. Waaw, man du ma ku ñuy saraxe. Xam nga, waaw, nañ dem saraxe yeneen promoteurs yi. Man du ma ku ñuy saraxe de.
Mais ba tey jam, yow dañoo gis ni wax dëgg Yàlla guddoo rëyoo, mais macha Allah, jam da nga am coow di dugg ci coow. Yow loolu yow yaa koy créer wala nu mu def? Parce que jam nag, wax dëgg Yàlla, mënuñoo gis saison bu jeex wala saison bu lii ak jam, il faut que jam say kii ñëw. Jam, c'est que jam nag da nga bari ay jab de, lan la, lan la?
Ne ma jam da nga bëri problème rek. Wax moom doo ko raay.
C'est que da nga bari.
Non, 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 ay jab amu ci. Lan mooy jab? Ne ma non, non.
C'est que da nga am coow daal, da nga am coow.
Ba coow ci lan?
Ayu tey yow instant bi du question buzz sax, mais da nga bokk ci actualité bi. Yow tu es trop actualisé, ndax gis nañ tamit combat moo gën Events. Lu li bu li jëlee nañ ko Père Max sànq am na lu mu expliqué. Combat bi yow yaay noyau problème bi. Noyau problème bi mooy yow soo bàyyee ki nga xam te ne moom mooy wulli rek, combat am ak Lirou Diane day am.
Actualité bi leen rek, coow jàmm rek. Lu musul am moom bu amee rek coow bëri. Jeune sénégalais bu toll ni man ñëw dugg ci làmb, musu leen ko gis. Yaa ngi dégg? Supporter mbër wala fans club wala amateur, kenn musu ko gis. Ñun bu demee tey, bu demee ba tey làmb ji tey, ah, yaa ngi dégg? Amateur yi di tëgg làmb, fans club yi tëgg làmb, mbër yi nga xam ne dañ doon bëre ñu dóor leen ñu daanu, mënuñu avancer làmb, ñu ñëw tëgg làmb. Grâce à ñun, fit boobu si ñun lañ ko gisee. Yaa ngi dégg? Ñu ci bëri xalaatuñu woon ne ñoom war nañ mën a ñëw aussi ci làmb di ci liggéey. Kon nag loolu rek mooy waral coow li. Référence lañ ci làmb, kenn du wax ne man référence la, waaye man dama ñëw wan nit ñi ne amul supporter, amul fans club, amul amateur, amul mbër, ñëpp war a nekk ci làmb. Coow nag coow doo mës a dégg ñu ne Jamaïcain ak diw ñoo jotee, Jamaïcain moo ko tooñ. Làmb nag léeg-léeg nga ne ci ñu jël la xeeb la si sa dayo ne diw nañ ko def dara, dara duñu ci fekk. Loolu rek moo ci am, ku ma ci jotee rek moo ma tooñ.
Mbër mu ma ci jubóog ci kase, dama lay jox sa avance. Doo gis ñu ne Jamaïcain ak diw ñoo jotee, moo ko tooñ. Wax ma ko fi ne ma yàkkee jotee rek.
Wala promoteur.
Na ma Déggoo li ma la taxawal fii, nga ne ma yaa kii am ngeen problème, ma wax li ñu jotee, nga atte ñun ñaar ko tooñ.
Taxaw ne jox la sama kii.
Da ngaa woor, damaa woor, ñu seetaan dañoo woor. Waaw, loolu.
Moo gën Events problème bi li tax munoo bàyyi libéré Wouly moom mu bëri.
Xam nga yaa ngi naan lu tax munoo bàyyi nga libéré Wouly, dafa mel ni man damaa tënk Wouly. Bu ñuy jël ay nit di leen di boole ci yenn yi, man ñi ñuy wax ni victime laa ci, duma ci dara. Yaa ngi dégg? Moo Gates Events dañ leen di félicité ndax dañ ñëw pour yokk làmb. Te doomu aadama li nga nekk, képp ku ñëw di ko yokk, yaa ngi dégg, da nga ko war a encouragé, jàppale ko. Man promoteur yi bëri nga xam ne man maa leen jot a fekk ci làmb, laaj naa leen sama xalaat. Waaye ñi nga xam ne man maa leen jiitu ci làmb, ñoom ñu fekk si ma fi, képp ku ma laaj xalaatam ngay dugg ci journée, laajal li ma lay wax. Yaa ngi dégg? Affaire bi c'est simple. Man Wouly mu ngi may dégg, Max Mbergane mu ngi may dégg, waa CNC mun nañ ma nekk sama témoin. Wouly ak Lirou Diane, bu ngeen fàtte ne man maa ko tëggoon Gambie 2019, ñu bëre combat bi foofu, coow li bëri lool. Ñu ñëwaat Sénégal fii, maa leen dama leen tëgg, ñu may tëggaat revanche bi pour waroon ko dugal ci Franc Bébé Saloum. Yaa ngi dégg? Bi ñu joxee avance Wouly ba Wouly jël avance, ñu war a jox Lirou Diane, mu naan ñu ngoon tey suba, xëy xëy dagg bee dem États-Unis, muy premier voyage am. Bi mu demee, automatiquement ma woo Wouly ne ko: "Ah, Lirou Diane dem na." Mu ne ma: "Léegi ok, amul problème, utal ma beneen adversaire." Ma koy dox diggante moom Adama Diouf ak Tafa Gueye 2. Ba ci kanam moom Wouly personne ne ma comme sax affaire yi kii na garaawul, bàyyil ba boy tëggaat beneen journée, fekk Lirou Diane ñëw nga tëgg ko, wala nga utal ma ci beneen adversaire ma dugg ci bii, nañ ko bàyyi ma gën a waaj. Ma ne ko: "Ok, amul problème." Ndax bi may joxe maintenant avance bi, Max Mbergane laa ko jox. Xam nga kañ laa ko jox? Suur bi Papa Sow ak Siteu di def seen première jàkkaarloo hôtel Terre bi laa ko njëkk a joxe. Boobu ak léegi ñaata at la? Siteu ak Papa Sow, xoolal combat bi nu mu première, seen première signature, xoolal combat Siteu Papa Sow nu mu yàggee, nu mu diiree. Bokk na ci combat yi ñu doon wax ne moo gën a yàgg ci làmb.
Corona fekk ko fi.
Ko ba muy am corona bi amutoon. Wouly ba ma koy jox avance, corona amut. Corona ñëw na fi ba jeex. May naa ko mu bëree si ñetti combat ci diggante bi. Waa rent Dakar ñu ngi may dégg. Bi muy jël Adama Diouf, mu ngi ak sama avance, dama ko ne demal bëre ji, mu bëre, ñu daan ko. Mu jëlaat am lycée Fallou Ndiaye, mu ngi may dégg. Wouly bu ba demoon na ba combat bi narul am. Fallou Ndiaye, Wouly ne ko Jamaïcain laa war a bëreel, su ma ko bërelul ba pare mënu ma laa bëreel. Fallou woo ma, ma dem palaasam, ma toog, Fallou toog, mu woo Wouly, ma ne ko: "Wouly, demal nga bëreel Fallou ba pare." Mu ne ma même su ma daanoo, ma ne ko même soo daanoo garaawul. Wouly dem bëreel Fallou Ndiaye, am lycée daanaat ko. Yaa ngi dégg? Ma ñëw, may naa ko Gambie, mu dem bëreel faak Lamine Thiam champion sound, ñetti combat. Ma ñëw am date diggante moom ak Calcio, proposé ko ko, mu ne ma Calcio baax na. Non, si diggante bi Lirou Diane bi ma ko waroon a jox, ñoom moo gën ñëw jox ko Lirou Diane. Ma ne ko: "Père Max, ah, yéen a ngi sama avance, moo war a tëgg làmb, ngeen dem jëli beneen, ñetti combat ngi nii." Wuli na ma noo garaaw, utal ma beneen adversaire. Bi ma ko utalee beneen adversaire, ménagère am daf ne ma soo dolli watul xaalis duñ ko bëre. Ma bàyyi la ak sama xaalis, yaa ngi ko yor 2 at ba ci 3 at. Muy Père Max, sama père la nag. Wax naa ko ne ko xam nga tax du ma la mere ci loolu, yow sama père nga, waaye lii du sa yëf. Sa digganteeg sa liggéey ak sa digganteeg sa mbëri du ma la ci mere, waaye bis boo gis rek bis lay xaar. Mu ne ma: "Ok, amul problème, boo dolliwul ma yëkkati dolli leen." Ñu ñëw régulariser fii combat bi. Biñ ko régulariser, lamb ji des une semaine, Calcio Gambie la demoon préparer ji combat am. Calcio jugee Gambie ñëw feebar, indiwaale médical. Ndooyee ngi nii mënoon monter combat, mu may dégg li may wax, bu amul tem, bu amul nañ ne ma amul. Calcio jugee Gambie ñëw indi médical, médical bi anglais la. Mu ñëw, gaay na ko médical bi baaxul. Yaa ngi dégg? Ma dem naa sax bay napp Calcio ne ko da ngay bëre, soo bëreewul dinaa la yóbbu police. Mu ne mënu maa bëre, damaa feebar. Staffam yëpp ne ma dafa feebar. Ma dem ba gëstu xam ne kii dafa feebar te amaana mënu fi nekk di jaabante dem di indi médical. Ma ñëw ba fii woo Wouly en personne, su la neexee nga woo ko nga laaj ko li ma lay wax. Ma ne ko: "Wouly, ah, effectivement de Calcio dafa feebar, Waaye indiwul médical, te médical moo tax ñu mën a aj combat bi. Bu indiwul médical rek, lenn moom mën a am, ñu waxtaan. Ménagères yi d'accord, yéen ñaari mbëri ñu génnee combat bi, ngeen libre. Ma ne ko yow sax bu boobaa di nga mën a dem bëreel moo gët. Heure boo ko bërelee ba pare, man heure bu ma amee dan nga bëreel ma. Wuli ne ma ok, d'accord na. Ñu ñëw ba fii CNC woote, ñëpp daje ba ñu war a génnee combat bi, damaa toogaat rek ñu woowaat ma téléphone. Ne ma combat bi munul génn te mbër mi indiwul médical. Automatiquement man damaa xonq waaye du ma liiru kenn. Xam naa li ci xew. Ma woo Wulli, Wulli ne ma sensé, ne ma waxal ak Max Mbergane, mooy sama manager. Bi ma gëstoo, père Max moo ne Wulli nañ topp règlement bi. Règlement mooy Calzo day indi médicalam, ñu reporté combat bi. Indiwul médicalam, bu suuru làmbu jaa da ngay ñëw, boo ñëwee arbitre bi bu wootee nga dem ñu yëkkati sa loxo, soo xëyee nga fayeeku sa xaalis. Yaa ngi dégg? Imaginel ku la jox xaalis mu ñël la 3 at, nga bëre ñetti combat mu may la ko. Yaa ngi dégg? Nga war a ñëw ñu yëkkati sa loxo sans bëree woo, nga dem fayeeku sa xaalis, mu perte plus de 1 million quelque am. Après lan la CNG mun? Calzo la ñuy aj. Calzo bu ñu ko ajee, man lan laa ci gagné? Te jox naa leen sama xaalis. Am na loo xam ne bu ko xel nangoo sax ngor nangoo ko. Ba àjjuma yàlla mi dara tawut. Ndax am na ci loo xam ne bu ñu la ko naree teg sa yàlla mooy ñëw ak ndimbalam. Yàlla mi dara tawul, man du dara. Daf man su ma la waxee naqadi wu ma, dama ne du ma la wax loolu, dama ne xalaat daf man naqadi ba ci kanam yàlla, waaye da ngay xam ni nit doo ko mere ci dëggam. Seen dëgg la, du ma leen mere, damay def lu ma yoon may. Ma dem ci staffu Calzo, may leen Wulli boobu lamb ji dimanche de, li ma lay wax ni jeudi ci ngoon. May leen Wulli ménagère am nee na na Wulli topp règlement bi. Te règlement bi mooy bu Calzo demul yóbbu médical, du ñu reporter combat bi. Wulli day dem ñu jox ko victoire, fay ko xaalisam, man sama xaalis day yàqu. Ñu ne ma Calzo mënul dem CNG. Ma filmer ko, vidéo yaa ngi ni sama téléphone, su la neexee ma jox la élément wala ma jox la photo nga teg ñëpp seet, àdduna bi seetaan ko. Wulli ma jël vidéo yi wan leen ko, ne leen kii dafa feebar, hôpital laa ko fekk. Même man ma perte sama xaalis, waaye du ma jël risque di ko bëreloo. Su waxoon ne sax day bëree, du ma jël risque di ko bëreloo, ndax après non mën naa bëree ba pare daanu gaañu, mu gaañu, ñu ne Jamaïcain, sénégalais yi ñooy commentaire aat, nit ñi dañ soxor, xaalis jarul lii. Te man dama ku góor a soog a Fils de Balla ñu gaañu, ku mën a muñ loolu, mën a muñ Calzo Wulli. Man ñoom Wulli yi nii ñëpp dañ leen génne woon ci làmb. Maa ñëw chaque combat bu ma tëgg ma sacrifier dugal leen ci làmb, te dama leen di fay kase yoo xam nag du caaxaan de. Yaakaar ne nii ay kase comédien avant foo joxee avance 350 000, loolu kase bi ndawul. Te Père Max a ngi nii di ma dégg, jox laal jox naa ko 350 000. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp dañ leen génne woon ci làmb. Man maa ñëwaat di leen di tëgg, fu ma tëgg dugal leen ci, jox leen privilège, comprendre nga? Kon amul dara lu ma leen xeñ wala lu ma leen yàqal, bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax. Ma ñëw bi ma demee ci staffam, may leen léegi benn solution rek moo am, man sama xaalis du yàqu. Ñoom tamit ñu ne ma comme noonu la, ñu jël Calzo hôpital bi mu nekk, médecin bi defaral ñu médical, comme moom du ko mën a yóbbu, man maa taal sama oto. Yaa ngi dégg, yóbbu leen ñu jël médical bi, ma jox kii bi mu jël, ma jox ko xaalis, maa génne sama xaalis 10 000 francs jox ko ne ko jëlal taxi. Dem ba ci hôpital ba médecin bi defal médical, ma yëkkati 10 000 jox ko ne ko jëlal taxi dem Ngor, fa la médecin CNC bi nekk. Soo demee jox ko lii, moom dina oote ci hôpital bi. Bi mu demee gis médical bi, mu woote hôpital. Bi mu wootee hôpital, gars yi confirmé ko ne ko finalement dafa feebar, mu ngi nii tëdd, dañ ko hospital. Yaa ngi dégg, àjjuma ba heure bi médical bi duggagul. Vendredi médical bi dugg. Bi médical bi duggee si la njàmbe CNC woo Max Mbergane ménagère Wulli, wax ko ko, mu woo Wulli ne ko finalement jëratul ngay waaj, combat bi reporté nañ ko par médical. Man nag automatiquement du ma la nëbb, man du ma wax loo xam ne góomu ko, damaa war dëgg rek laay wax. Man moom foofu laa ne ñaw, comme nag ñii dañ mënoon def affaire kii, fi ma leen xaar soriwul, du yàgg. Ma nekk ba lundi bi ñu bëree ba pare, ménagère yi ñëw fii di fay, dajji enveloppe licence yi teg, maa ne coppet licence Wulli def sama poche, dem jënc ko sama kër, ndax xam naa ne am nañ date la 15 mai. Su fi licence bi nekkee CNC, yenn combat yi ndaw yi duñ ci bàyyi xel.
Mun nañ ko dugal te ñoom duñ si bàyyi xel. Te bu boobaa mënoo ci dara, dugal nañ ko. Ma denc licence bi.
Est-ce que am nga droit denc?
Am naa ci droit. Lu tax awma ci droit? Sama alal fu ma ko def du ma ko protéger. Ah, awma ci droit. Fo yow foo ne?
Léegi comme looloo tax ñu ne Jamaïcain moom moo téye Wouly.
Teewu ma ko. Dëgg ko téye. Dëgg moo ko téye. Déglu, dafa ndànk rek. Même licence bi man tey su ma ko bàyyee fii nii, du taxoon ma téye ko rek, mooy affaire bi pour bu gars yi ñëwaatee ci waa CNG, affaire bi du doon lu leen rëcc. Xam nga yenn combat yi tey bokkul ak Modou Lo, Ama Baldé, mbëri mag yi, ay Gora Sock, Fils de Balla, ñooñu boo leen régulariser gars yi dañ koy bàyyi xel. Waaye ay Wouly, liggéey bi léeg-léeg sa xel xam nga mun na ko fàtte, nga ñëw ba mu dugg te doo ci bàyyi xel. Waaye bu ma ko téyee, même bu ko waa CNG di fàtte, bu ñu bëggee régulariser dinañu wër licence bi. Bi ñu ñëwee di régulariser, la preuve, ménagère bi bi mu ñëwee dana waa CNG licence bi laa ko bàyyoon dafa réer. Ñoom fàtte nañ combat bi de, bañ génnewaat xaalis pour defaraat duplicata. Maman bi ñuy defar duplicata si laa ko yëg, may leen licence bi réerul, maa ko yor. Nii la demee, nii la demee. Si la leen gars yi wax ne eh kii dafa am combat fii, dañ ko régulariser. Munul bëree, du man maa ko tënk. Règlement moo ko tënk. Comme man ni ma règlement tënkee woon, man nangu ko. Xam nga coow loolu yëpp bi muy am gaa, sama combat yàqu na, métti na ci man, waaye maa ngi ne pat, déggoo ma wax ci benn presse, déggoo ma génn, déggoo ma kalaame Wouly, déggoo ma boole kenn ak Permax. Yaa ngi dégg, maa ngi noppi rek nga xam ne ah man mii kat gaa lebal naa leen ngor, waaye man règlement moo dal sama kaw. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Règlement bi nag li mu wax c'est simple. Wouly mënul bëree fekk adversaire am indiwul guérison. Su indee guérison ci biir 3 mois yi tëgguma ko, mun na dem jëli ji beneen combat. Te bu jëlee beneen combat daf may yoreel combat. Loolu la règlement bi wax. Te diggante mars ak léegi matul un mois. Le 20 mars ak le 20 avril, un mois net la. Soo fi bëggee régler ci combat am te 3 mois matul, man lay neex. Man nag bu doon sama part kese mun naa maye, waaye lii problème bi mooy mbër ma feebaroon ñëw ñaan ay mbokkam, mu nekk hôpital, ñu ko fay fekk di ko filmer, mel ni làmb jarul loolu. Moom ay mbokkam ak staffam dañoo siisu. Tey su ma mayoon Wouly bëre, kooku du ma bëreel te sama xaalis du sànku. Lii mooy problème bi. Du ay problème mu moo géet, du ay problème mu Wouly, du problème mu Jamaïcain. Règlement bi moo ko wax fii. Su ma joxee woon licence bi tey, mënuñ ko régulariser sa 3 mois yi matul. Léegi nag yenn yi boo noppee dañ lay dëkkal foo dëkkul. Jamaïcain dafa soxor wala dafa koñe Wouly nangam nangam. Wouly man seq naa ak man loo xam ne seq ko promoteur ci làmb, nangul naa ko loo xam ne kenn mësu ko nangu. Ko la bàyyee xaalisam ñaata yoon nga bëre ji, ñetti yoon ñu lay daan, te yëpp heure boo kiyee moo lay jox ñu la demal bëre ji. Combat bu ci nekk su ma bañoon Wouly bëre du ko bëree. Ñoom Alain ñu ngi may dégg, soo ko wooyee lii la lay wax. Fallou Ndiaye mu ngi may dégg, boo ko woon téléphone léegi li mu lay wax ni loolu la lay wax. Yaa ngi dégg, Lamine Thiam ba ca Gambie, combat bi mu ngi may dégg, noonu la demee. Kon nag wax dëgg yàlla, fii da ngay nekk ci dëgg, ñu naan da nga bëri problème. Boo noppee nag ne du ma tontu wala du ma wax seen ñu dëkk la foo dëkkul. Problème mu Wouly noonu la demee, demal ci beneen paas.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.